Sénégal, nuyu naa leen. Man la Cheikh Thiam, ambassadeur. Sama gaañ yi, tey dama leen a bëgg a wax lu xew sama dëkk, muy Touba. Benn dëkk bu am ñaari catégorie doomu aadama. Ñenn ñi di dund 2022, 2023, 2024, maanaam à notre époque. Am ñoo xam ne ñu ngi dund 1945, ay année ci ginnaaw. Loolu laa leen bëgg a leeral. Dafa am ñaari jeunes yu nekk biir Touba, ñaari jeunes. Kenn ki am na 30 ans, kenn ki am na 22 ans. Ki am 30 ans, fajar 6 heures du matin lay yeewu, dem jëndi mburu indi ci kër gi, jabaram wala yaayam wala rakam tàngal café, café Touba, ñu taqali suukar, mu am ci kopp, jël daggu mburu. Bu amee beurre baax na, bu amee chocolat baax na, parfois du ko am, taf tafee ko, ndekki li muy ndekki, génn dugg ci charrette yi, wala mu xaar rim kaaru gëlë-gëlë, mooy corbillard yi nga xam ni c'est des corbillards, c'est des cimetières roulants. Dugg ci, peut-être 70 la ñuy doon ci bi car boo xam ni peut-être 25 personnes ci war a nekk wala 20 personnes, ñu nekk 70 ci biir. Peut-être day taxaw jàppandi ci genn weñ, oto bi rajax rajax yi jaar ci taa foo xam ne dafa taa ba àgg marché Ocass, mu wàcc. Bu wàccee, soit ci atelier tailleur la jëm, benn place la yore di ñëw, wala mu dem fu ñuy defaree ay cin ci fondeur, wala menuisier la, wala menuisier métallique, wala sax amul métier, parce que addunaam yépp ci daara ji la ko def. Day jaay ay soccu wala ay tàngal mant wala mentelato wala robe wala sinon wala fiir guy jàpp ay jënax, peut-être yooyu lay jaay. Lépp mu ngi ciy dàq benn 2000 francs, te fajar la ñëw, boo xam ne 2000 francs bi dañuy vivre jour le jour, ci la fas yéene joxe dépense. Ñi ci amul loolu sax, ca maquette ba lañ jëm peut-être, wala ñu dugg ci koñ yi, xool benn maire bu fóot sëru waxam, weer ko ci ligne gi, ñu weeri ko, dagg ko ay kilo, fas yéene ko yóbbu ca maquette ba jaay, wala lu ñu sàcc wala lu ñu tojoo, lu ñu xam daal, lu ñu mën a def rek ba joxe dépense, parce que am nañ jabar, ami doom te amuñu xaalis. Ci marché bi lay yendu wala muy lang ci ay bus, ne ci garage bi, dajaloo ci maquette bi, am jom, nangoo teel a jóg, nangoo guddee ñibbi. Seen àdduna yépp ñu koy ŋar-ŋari pour am luñ dundali seeni waajur. Loolu mooy génération wu jeune bi am 30 ans te yor sant fëgg jaay, mel ne man. Et bu ngërti ngërtee ba 21 heures, 22 heures guddi, mu duggaat ci saret yi wala ca bis ba wala ca gëlë-gëlë ga ñibbi. Du am sax jotu sangu bu set. Bu àggee ca kër ga, peut-être cereeg meew la fay fekk, wala mbaxalum géej gi, wala ceeb boo xam ne ci ngénte li am ci koñ bi, foofu lañ ko tibbee, bàyyi leen waa kër ga ca la ñu reer. Bi muy wàcc, 2000 francs la indaale. 2000 francs moom la ñuy dàq par jour. Bu ñëwee, moom lay jox jaay jabar ji wala mu jox ko yaay ji. Jabar ji sax la koy négocier jox, ñu jënd potu fonde tegal ko fa, mu lijjanti meew indaale, peut-être ci lay reere. Buy ñibbi si day guddi, day fexe ba yaay ji tëdd, parce que yaay ji am nay soxla yoo xam ne war na ko ko wax te jomb na mu ko te du ko def. Et loolooy waral buy xëyit day njëkk a teel a yeewu yaay ji, jabar ja mooy defar ndekki. Loolu moom mooy benn jeune bi nga xam ni sant fëgg jaay la yore. Heure bi ñuy ñibbi si ñoom 22 heures ci guddi gi, li muy guddi guddi, am na beneen génération jeunes yu am 25 ans, ay mbakke mbakke. Ñenn ci ñoom nga xam ni jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab, jànguñu métier, amuñu métier, amuñu lenn, amuñu palto, amuñu place, amuñu lenn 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 lu ñuy def loo xam ne war naa mën a assurer seen vie. Pourtant ñun, heure bi ñuy ñibbi di tëdd 22 heures, ñoom ci la ñuy génn, sol parfum, sol trois pièces yu rafet, yor ay 4x4 yu rafet, génn ci kër gu rafet gu ñuy climatisé. Peut-être mi ngi journée bi yëpp mi ngi nelaw. Bu yeewoo à partir de 4 heures, ñu tegal ko ceebu ginaar bu baax, ceebu jën bu baax, ceebu yàpp bu baax, mu jàkkaarloog écran, mu ngi ci Real de Madrid wala Barcelone, wala mu ne ci YouTube bi di bindanteeg ay gelam. Moom xaaju guddi lay génn 22 heures, sol lu rafet, xeeñ lu neex, yor portable yu cher, génn uti benn fast food bu nekk peut-être 28 wala benn dibiterie. Boo leen fa fekkee, ñoom dañuy beru, du ñu jaxasoo sax ak ñi yar sant fëgg jaay yi. Seen waxtaan yépp ñoomu neen la. Maanaam mu créé benn bourgeoisie ci ñi nga xam ni amuñu métier, seenu dal képp bu këppee mënuñu ko kuppar ñi. Ñun lii la ñu nar a dund. Ñu ne loolu mooy chance dem bi seen maam demoon ci géej gi. C'est pas vrai. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi pour ñëpp dund dund gu jag la. Loolu dama koy répété di ko wax. Gaay, yéen waa Touba, yéen ñi nga xam ne yéen yar sant fëgg jaay, esclavage u 80 ans la ñuy dund, jàpp njaam boo xam ne ëpp na 80 at.
Léegi nag dafa gën a amplifié wu. Yàlla dogal na am na kenn ku génn ci yéen ku ko bëgg a xeex, muy man. Man kese ngeen am ci kuy xeex lii. Si je tombe, su ma daanoo, mooy danañ dundaat yeneen 80 ans d'esclavage. Lii ku jóge ci ñun rek moo ko mën a xeex, te Yàlla dogal na jox na ma responsabilité bi. Damaa bëgg ngeen jàppale ma, ngeen soutenir ma. Xëy na débat bi dina metti ci biir dëkk bi, mais partager leen seen samay vidéo te di ma déglu te commencé ubbi seen xel, déglu li may wax, bañ maa dégloo xol, déglu leen ma xel. Ndax jàpp njam dagg gi ci jiitu mooy nangu ne dañ laa jàpp jaam, dañ ñoo jàpp jaam. Lii du li fi Serigne Touba Mbacke bàyyi woon. Ñëpp xam nañ ñu ngi ci ay coono, ci ay jafe-jafe. Dimbali leen seen bopp bala ngeen a ut keneen ku leen dimbali, te dimbali sa bopp mooy dimbali ma. Partager leen samay live, fexe ba nit ñi di ko déglu, ñu xool lan mooy doon solution bi après. Jërë ngeen jëf.